Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, yéen waa Kabatoki. Maa ngi nuyu la présidente Ndeye Khoreja Gassama. Maa ngi nuyu sama yaay ja toog fee, muy Khoreja Thiam. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, parce que fii duñ ne guleet. Man dama kontaan tey biñ ko defee ci terrain bi, parce que suñu rentrée politique fii lañ ko defee. Kon dañuy sant Yàlla rek. Yéen waa Kabatoki, man de wax ju du sori, benn message rek laa leen di lancer. Sant leen Yàlla, parce que ku mel ni Pape Demba Bitèye nga am ko ci sa gox, da nga war a sant Yàlla. Man nag dama leen di wax ne leen Pape Demba Bitèye amul lu muy tiit, amul lu muy ragal, parce que li ko dar la. Ku xam Barxam Bitèye, xam Njuura Fay, di nga xam ne Pape Demba Bitèye bu jógee dugg ci politique, ñun ñu dar ko, amul lu muy tiit ci Kaolack, amul lu muy tiit ci Sénégal, amul lu muy tiit ci Kabatoki. Ndax yéen waa Kabatoki, bu ngeen xamoon li xew, seen doom ji di ngeen koy bugg di tiitaroo, du leen sax oo yéen ay forcé ñëw. Man maa leen wax loolu, man Khoudia Faye maa ko wax fii tey ci digg langue bii tey. Man maa leen wax ne leen encore une fois, bu ngeen xamoon kan mooy Pape Demba Bitèye, yéen du ngeen toog mu leen di oo, da ngeen di ñëw vers moom, parce que njëriñ la. Parce que nit ki nga xam ne le social est inné chez lui, amul problème yi àdduna, li mu am yépp doomi aadama yi la koy jox. Te yéen jigéen ñi laay waxal nag, Pape Demba Bitèye dafa nekk doomi aadama boo xam ne Yàlla moo ko def mu judd ci famille boo xam ne moom jigéen ñi rek a ko wër, léppam di jigéen ñi. Jabaram ji mook moom muy démb ba tey, tey doog a ñëw, ngeen gis programme bi, macha Allah, di dem. Kon war ngeen a xam ne am na loo xam ne buy am rek dafa am lu ko wundu, te li ko wundu mooy dëgg, te dëgg rek mooy dëgg nag. Gis nga, politique neex na lool, nit ñiy wax di wuruj, di dem di jaxase, di def lu ne, mais na ngeen xam ne doomi aadama mooy politique, doomi aadama. Te doomi aadama dafa war a gëm boppam. Doomi aadama dafa war a xam ne lépp Yàlla la, te Yàlla gëmul nelawul. Kon tey jaam bi bu Yàlla defee dara ci moom ba pare mu dëkk ak yéen, da ngeen ko war a nangu, war koo nangu, war koo dimbale. Waa àdduna nag noonu mënul ñàkk, noonu mënul ñàkk, mais na ngeen xam ne le président Pape Demba Bitèye, du ma toog sax di détaillé fi mu jëm, dara du ko téye, dara du ko téye. Te gis nga tey jii am na loo xam ne kenn du ko wax ci biti, waaye tey Kaolack gii ku ne xam na kan mooy kan. Coow lee fi ne rek, nit ñi mun nañ fay nekk di soo rek. Du ma lim benn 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 nit boo xam ne mu ngi taxaw Kaolack naan responsable la, waaye dama ne coow lee fi ne rek. Fii ñun ku fi taxaw rek samp rek xam nañ ni mu demee. Kon tey jii bu ñu Yàlla boolee Pape Demba Bitèye, ndax mbokk li ins wax léegi, di sant nag di gërëm ñoom staff Crème yëpp. Waaw, staff Crème yëpp di leen sant, di leen gërëm. Na ngeen yokk a booloo, na ngeen yokk a téye xol yeeg xalaat yi set, ngeen mun a xam ne ki ngeen àndal dafa war a jëm ci kanam. Te lépp loo xam ne doomi aadama mu ngi koy def mu war a mun a jëm ci kanam rek, xol bu set daf caa am solo. Di jëflante lu baax, di waxlante lu baax, te Yàlla rek tax, am na solo trop. Ngeen xam ne laa la wax, Pape Demba Bitèye mii ak soxnaam si nga xam ne moom da koy jàppale te boolewul dara ki wax moom Ndeye Khoreja, am na loo xam ne maa ngi leen koy wax léegi, kenn du ko wax ci biti, mais ci biir lañ koy wax. Bés buñ ca yegsee di ngeen xam ne lépp dëgg la.
Parce que affaire baa ngi gën a guddi, comme te aussi suñuy mag dañ fee nekk, donc ñu jox rek doyen Cissé mu sànni ci deux kàddu rek en tant que le responsable des sages.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokki Kabatoki, mbokki Crème, ah, maa ngi nuyu ñëpp, À commencer par Madame Biteye. Madame Biteye nekk koo xam ne ku am solo la ci CREM. Danaa ñëwaat léegi ci moom. Di nuyu délégation yu mu àndal yëpp. Soo amee lu la metti, da nga koy wax sa waxukaay ba. Kon nag Insa wax na ko tey ci waxukaay bi. Tey waxtaan nag waa Kabatoki. Loolu metti Insa, man la gën a metti. Man def naa 8 at fii ci Kabatoki. Daanaka une partie de ma famille fii lañ juddoo, samay doom. Ma nekkoon surveillant général ci CEM Kabatoki bi. Wax dëgg Yàlla, Kabatoki bëggoon ma, ma bëggoon leen. Alors ñu def fi liggéey bu rafet rafet. Ci jamono yooyu, papay Pape Demba Bitèye, le vieux Barham Bitèye, moo nekkoon le président de l'APE du CEM de Kabatoki. Kooku amul lu mu dajul ci problème scolaire fii. Papaam nekkoon ku baax, ku ma bëggoon et ku bëggoon dëkk bi jëm kanam. Moo tax su ma toogee gis CEM bi tuddeeguñ ko ko, lu ma metti la. Kon nag waa Kabatoki, ma wax leen loolu. CEM bi, su ngeen xamoon Pa Barham Bitèye lu mu si daj, à part moom le principal boo xam ne ndeysaan nelaw na, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ñoom ñaar luñ daj ci CEM bi, mérité woon nañu kenn ki daal ñu tudde ko CEM bi. Waaw, te gannaaw Pa Barham moo nekkoon mag, man ku ma laajoon sama avis, dam naan CEM bi tudde leen ko Barham Bitèye. Ay soxla mu am, ay problème yu war a régler, papaam day ñëw ba sama bureau ni ma: "Cissé, gis leen Pape Demba." Man maa daan def délégation. Alors Khoroja, du ma weddi, dem naa ba tàyyi kër Pape Demba si jamono yooyu, ñëw si turu CEM Kabatoki, mais à chaque fois dafa ñu daan satisfaire ba ñu kontaan. Waaw, lu nekk def na ko si CEM Kabatoki. Wax nañ même bu toiture bi naawee, moom moo jóg defar ko. Lu nekk mu ngi koy daj ci Kabatoki. Kon tey waa Kabatoki, da ngeen war a jàppale seen doom Pape Mademba Bitèye. Fii keneen waru fi dugg, beneen leader waru fi dugg ba fi wax. Def leen ko man Sing Sing Mambara. Sing Sing ñetti Sing Sing la. Su ngeen déggee leader dugg na Sing Sing rek, du Sing Sing Mambara. Sing Sing Mambara, Pape Demba ko moom. Ku fa dugg ñu dàq la. Waaw, kenn ñemewu ko. Kon nag kontaan naa si lu ñu jox parole ñun mag ñi, lii rafet na.
Koo xam ne tey ci délégation tey madame Bitèye la ñëwee, mais nekk koo xam ne aussi jàmbaar la ci mouvement bi. Bi mu fi ñëwee ba léegi, foog naa ne ñi fi toog ñëpp mën nañ ko seede. Jël mbubam oyofal ko, jéemuta wone ni mu toll, jéemuta wone li mu am. Képp koo xam ne tey par exemple am nga lu la naqari, jóg na dox ci tànkam te Bitèye yëgul, madame Bitèye yëgul. Kooku mooy Baye Niass. Wax dëgg Yàlla, def un travail remarquable au sein du mouvement. Ñu jox ko parole mu sànni ci ñaari kàddu.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum waa Kabatoki, salaamaaleykum waa CREM. Tey nag xol yi dafa sedd. Sincèrement, tey sama xol bi dafa sedd trop, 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 ndax gis naa ne Kabatoki ay gor pire ñu bëgg Pape Demba Bitèye pire ñoo fi nekk. Gis naa ne li nit ñi wax boobu ba léegi, nit dugg fee, nit nag fee dugg, loolu yëngalu leen.
Dafa am nag loo xamante ne lii Insa daf ko wax sànq. Nit boo amee sa doom, kenn waru la ko gën a bëgg. Rax ci dolli mu nekk doom ju am yar, rax ci dolli mu nekk doom ju am njëriñ, rax ci dolli mu nekk jullit àqan, rax ci dolli mu nekk koo xamante ne kii kenn ku nekk ci ñun xam na ne Pape Demba Bitèye social bi nga xamante ne mu ngi koy def, di ko def fii ci Kabatoki, noonu la koy defee ci Kaolack, noonu la koy defee ci kër yépp. Dëgg la naam, taalibe Baay la, ku bëgg Cheikh Ibrahim Niass la, ku bëgg Kaolack la, parce que benn baat bés bu nekk ku koy déglu di nga koy dégg, dafay wax chaque jour ne man lépp lu ma am dinaa ko delloo Kaolack, ba bu ma doon jeexal tàkk dinaa ko delloo Kaolack, ndax lu ma am Kaolack ko. Ku mel noonu nag bu ngeen ko amee, bu benn doxandéem jóge ci àll bi ñëw bëgg ne dafay dugg si fii ci biir Kabatoki di fi jéem a def loo xamante ne lii du dara, parce que ñëw di jéem a gondi nit ñi ci ay camion ay suuf, loolu fekk na Pape def na ko bu yàgg. Koo xamante ne kii lépp luy garab yéen a ko wax, lépp luy ambulance, lépp loo xamante ne wareef la rek ci biir Kabatoki mu ngi koy def. Kon loolu dénkaan la boo xamante ne ma koy wax doomi Kabatoki, ngeen gën a jàpp ki ngeen xam ne moom ngeen am muy Pape Demba Bitèye. Ba li nga xamante ne bii Khoudia wax na ko léegi, dama xamul ndax mën ngeen a décoder ay wax wala déet, te ci loolu lañ jëm. Man damay wax bés bu nekk ma neen Pape Demba saxaar gu dem la, départ na, ku wàcc rek bokkatoo. Kon na ñëpp yéeg, yéeg leen, bu kenn nangoo wàcc. Bu Yàlla dogalee fi ñu jëm, lépp dina leer bu soobee Yàlla ak yonent bi. Du ñu jeexal nag te waxuñ ci ki nga xamante ne bii gor piir, nit ku baax piir, mooy Khoroja mi. Billaahi, du ma waxal kenn, Yàllaa ngi te gisuma ko. Gor piir a ngi nii, nit ku bëgg jëkkëram a ngi nii, nit ku bëgg ku bëgg jëkkëram a ngi nii. Ndax loolu jigéen ju baax rek moo koy def. Lii ngeen xam ne def na ko fi daaw, def ko ren. Khoudia am na lu mu décodé léegi ne incha Allahu rabbi mën na am mu romb fii, te incha Allahu dina fi romb. Pape Demba, Pape Demba Medina Baye la, Medina Kaolack la, Pape Demba, Pape Demba Touba la. Kenn ku nekk ci ñun xam na ni ko Sëriñ Muntaxa bëggee, bëggeel boo xamante ne bii daf ko ne yow yaay sama doomi bopp. Kenn ku ne xam na ne ni ko Sëriñ Mbay Si bëggee, ndax man xam naa ci dara, da ko ne man yaay sama doomi bopp. Noonu la ko Laayeen yi bëggee. Fépp foo xamante ne fii gis nga ko fi ci Sénégal rek, teraanga Pape Demba Bitèye mu ngi fay dem te du ci boole daray wax. Te loolu yëpp bu amee, Yàlla ak yonent bi ak soxna su baax sii la. Kon Khoroja, vraiment tey kontaanati nañu. Wax dëgg Yàlla, ñun jàppoon nañu, waaye gën nañoo jàpp. Man de dama waxoon bu njëkk ne arrêté woon naa politique, arrêté woon naa def leneen, waaye keroog bi ma ñëwee fii ñu toog waxtaan, ma ne ko Pape, man xajuma ci ginnaaw kenn ku dul yow. Wutewuma ko leen nag lu dul rek yokk ñu massifier ñun ñëpp, nañ ubbil ñëpp ñëw. Ku ñëw nañ ko ubbil, ubbil leen ñëpp, bu leen nangu kenn ku dem. Képp koo xam ne nekkoon na ci Pape Demba, bu amee lu ko naqari, am na lu ko metti, nañ ko jëli, bu leen bàyyi kenn dem. Faamu Kabatoki yi, dama bëgg bés ni tey ngeen créer leket yéen kese, may naa leen 500 000.
Voilà, affaire bi nag. Merci, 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 merci. Voilà.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Kabatoki, maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Nuyoo bi maa ngi koy commencé di ko teg ci loxo suñu xarit, suñu frère, suñu àndandoo, suñu conseiller, di guide religieux fii ci Kabatoki, di doomu Kabatoki, je veux dire le guide spirituel Cheikh Baba Diallo. Maa ngi lay nuyu, jël nuyoo Kabatoki yëpp teg ko sa loxo, nuyoo jeunesse Kabatoki yëpp maa ngi ko jël teg ko sa loxo.
Su ma jógee ci Cheikh Baba Diallo, maa ngay nuyu Seyda Diaw Ndiaye, di soxna si suñu xalif général. Ñu ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Yàggam am na fi njëriñ lool. Suñu xalif Papa Maay, ñu ngi koy ñaanal lool. Ñas Gumba, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Ñu teg ci Adja Asi Kane, di doom si suñu sëriñ. Tey damay wax ne Pape Demba Bitèye, buñ ko xamee ci biir pays bi, ñaar dafa tax. Yaa Seyda Mariama Niass, dañu nekk ci Ndakaaru, mu nekk suñu yaay, nekk suñu sëriñ, nekk suñu lépp. Yaa Seyda Mariama Niass yàgg ak Pape Demba lool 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 lool, bëgg ko lool, yéene ko lool. Su ma nee am doom, moom mii tey jii taxaw di Asi, yaa Seyda moom la yónni mu ñëw, mu nekk ndaw lu mat ndaw. Ñu teg ci suñu imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak ñëpp, famille bi ñëpp ñëpp ñëpp. Maanaam donc suñu fi ñëwee tey jii, doomu yaa Seyda nekk fii, soxna suñu xalif général nekk fii, dañuy kontaan lool. Ku ne Barham Bitèye, ku wax Kabatoki xam lim fi def. Pape Demba day répété rek, kaye rek la yore tijji ko, parce que papam lu baax rek la xamoon, social rek la xamoon, dimbali néew doole rek la xamoon, di ko def avec ses moyens. Politique taxuloon, dara taxuloon. Et dama koy giiñ ci Alxuraanul Karim, Pape Bitèye ba nekk na ci feebar di jóg di jox nit loo xam ne dépense la. Donc kooku doomam suy jëg di def social, lu mu nàmp la, lu mu xam la. Dëkk bi xam nañ ko Yaa Xoraja. Ñun rusuñu wax ne suñu yaay taabal la yore woon di jaay fii ci marché bi. Am na fi ay kay yu baree bari bari ci dëkk bi yoo xamante ci sutura Yaa Xoraja doon na ko def. Am na fi ay jigéen ñu bëree bëri yoo xamante ne Yaa Xoraja Thiam sëyloo na leen seen i biiri kër, parce que da leen doon jàppale. Donc kooku su meññee doom muy Pape Demba Bitèye, bu deful social rek, def li mu war a def. Dañ koy gërëm di ko sant moom Yaa Xoraja Thiam, parce que dañ ne derrière un grand homme, il y a une grande dame, mais la grande dame damay pousse muy Yaa Xoraja Thiam la, parce que moo ko nampatal Pape Demba Bitèye ba mu mel ni mu mel tey.
Macha Allah.
Sama sœur, sama njëkkee dafa wax lu am solo sànq, muy Khoudia Faye. Khoudia, dama lay remercier parce que fii dafa am place bi dafa am solo, parce que dañu ñëwoon fii bi ñu koy commencé, c'était un 20 mai dañu 2017, dañuy def taxawoon fii def fii suñu meeting d'entrée. Boobu Khoudia Faye moo ñëwoon ak sa forte mobilisation. Moo tax Khoudia, yow da ngay xam ne élément moteur nga ci CREM. Li ma koy wax di ko répété ko répété waat, élément moteur nga ci biir CREM. Moo tax bi nga taxawee nii ma gestu nga, li nga wax dama koy dëggal. Pa Bitèye la woon ak Pa Ndioura Faye. Li ci des nag lépp mi ngi suñu kanam. Buñ jógee ci mbas mi, ñu ñëw ci Tabaski doon jot daaw, ñu ne dañuy def ay sachet, ñu dimbali borom kër yi, dimbali jigéen ñi, parce que ku ne waaj na jigéen. Ñu commencé woon par 1000 kits, te incha Allah dañu commencé 1000, 10 000 la ñu jëm ak yéen. Te bëgg nañ dem ba mu ëpp sax, di dem ak a demaat ba mu nga xamante ne nii muy def tache d'huile partout. Deuxième édition bi, dañuy ñëw ñu def 5000 kits. 5000 kits yi ngeen gis ñu wax lii, lancement bi la. Chaque kit, comme ni ñu ko waxee, on met 10 kilos, yóbbu ko ci famille yi. Lu ñu ci jublu, parce que fête yi dafa metti, bu góor dang-dangee dang-dangi dang-dangi bu wutim xar dugal ci kër, uti ay yére jox xale yi. Ñun jigéen ñi yore wàññi, ñu ne ko ndijaay bu na ma naam, ñu ne ko soble pomme de terre lijjanti nañ ko, parce que kat le social collectif bi ñu doon dem xalaat nañu ba jox nañu sachet yi. Moo tax ñu ne nag donc loo xam ne lu symbolique la, loo xamante ni mën nañ ko andi jàppale ko suñu moromu jigéen ñi. Biñ ci am nekkul politique taxul ñu koy wax, parce que bu ñuy def fii opération tout le temps dañ naan tout bépp këru Kabatoki duñ ko tëb. Commencé nañ ko ci Korité gi, on donne à tous les foyers de Kabatoki, kër gu ne dañ fa dugal kit. Ku amul kitam na nga ko réclamer. Dama koy wax fii mu leer, kër yi yëpp, amul musulman, amul chrétien, ñu lañ koy maasale ñëpp. Kabatoki spécialement moo am loolu, kër yëpp ay am kit. Buñ ko defee dafa am lu tax ñu koy def, parce que Pape ak ñenn ñi ñoo doon àndandoo doon jàngi, ak ñenn ñi ñoo doon footballandoo fii ci terrain bi, ak ñenn ñi ñoo doon àndandoo di def yëfu jeunesse, ak ñenn ñi seeni kër lañ doon nekk di fa ataaya, di fa defee leneen ak leneen. Donc Pape fii la dëkk, lu mu mënti am, teraanga gu mu mënti am ëllëg, Kabatoki gii la dëkk. Donc boo fàttee sa démb rek dafay daal di ñaaw, te yaakaar naa ñun du ñu jéem a fàtte mukk suñu démb.
Politique bi nag, li ma ciy wax, di ci waxaat tuuti, mooy ñun dafa am loo xam te daf ñu tënk. Ku xam le président Macky Sall, xam ne c'est une personne boo xamante ne ku bëgg Sénégal la, c'est une personne boo xamante ne ku yërëm Sénégalais yi la, c'est une personne boo xam ne ku social la. Pape Demba nag dafa nit koo xamante ne nii moom bu ne la jàkk ba xool ba ne yaa ma doy, man dama lay ñeme. Pape ba mu ne président Macky Sall mii daf ma doy, damay jàppale sama président Macky Sall, boobu yàgg na, xaarutoon poste, ay poste directeur Senelec wala nangam ak nangam, xaar ci woon dara. Mu nekk ci benn mouvance présidentielle bu ñu tuddee Benno Bokk Yaakaar. Ñun dañu am discipline, waaye dañu am mouvement bu tudd CREM Kaolack, muy Kaolack sur les rampes de l'émergence avec le président Macky Sall. CREM boobu nag, ñun dañu am loo xamante ne mooy suñu liggéey, dañ koy gën a dëgëral, di xaar li nga xamante ni kilifa gi loolu lay wax. Kilifa gi lépp lu mu wax rek, ñun wax nañ ko, moom la ñu wax. Président Macky Sall lu mu fu mu joxeñ rek, foofu la ñu gis. Mais nag suñu mouvement dafa dëgër. Suñu mouvement tey Kaolack kenn du fi taxaw te duñu compter ak suñu mouvement, parce que CREM, on a fait des résultats partout. Ñëpp a ngi daw nag di ñëw, alhamdulilah rabil alamin. Man su ma déggee nit a ngi, ay leader a ngi dugg Kabatoki, dama naan sant Yàlla da yóbbu nit ñi jël ko. Waaye nag Kabatoki la dëkk de, Kabatoki la dëkk de, Kabatoki la ñu bëgg de, Kabatoki la ñu fonk de. Jeunesse bi ñu ngi koy tegaat seen loxo encore, leen ko rappelé waat. Ñun amuñu ñu dul yéen, amuñu dul les femmes, parce que gis ngeen lii ñu def nii tey jii, parce que dañ ci xalaat jigéen ñi. Suñu wareef la ñu def ñun en tant que jigéen. Mais nag encore da leen xàmmee ak di ràññetle, parce que dañu xaar ba élection ñëw rek ku nekk tëb. Yi ngeen doon cité sànq fii, yi fi Pape def, am na yu bëree bëri bëri yoo xam ne cité wuñu ko, defuñu pour ngistal. Yàlla seede na ko, defuñu pour ngistal. Pape lu mu def fii si Kabatoki, waa Kabatoki ñooy toog ba di ko waxal seen bopp. Man dama toog fenn di ko wax, mais lenn rek laay wax fii: dañu toog léegi, femmes yi am nañu 800 000 bu génn léegi nii, bu ñu leen jox femme Kabatoki yi. Maa ngi leen doon wax keroog ci buntu kër président, ma ne leen man jigéen ñi yéen laa waxal, parce que organisation bi na gaaw, les financements vont tomber, incha Allahu rabbi. Lii démarrage rek la. Jigéenu Kabatoki may nañ leen 800 000, arrondir nañ ko mi 1 million. Jigéenu Kabatoki am nañ ko. Organisation boobu nag, organisation boobu noonu, da ngeen di góorgóorlu, ngeen suudewu, bokk ndey bokk bàyyi, yaatal, bàyyi ñëpp ñëw, parce que CREM santul Bitey, CREM santul Ndong, CREM santul Diouf, CREM santul Thiam, CREM Kaolack rek la sant. Donc ñëpp xaj nañ ci. Ba tax ne lii ñu def nii ba loolu yëpp di ci mën di génn, je vous dis que organisez-vous encore. Ma def tuuti rek benn bunt bu ndaw di remercier la jeunesse de CREM. Jeunesse de CREM, yéen ñëpp maa ngi leen di remercier. Seen engagement leer nañu, seen pas-pas leer na ma, seen jàpp leer na ma, seen bëgg Pape Demba Bitèye leer na ma, seen am fulla ba kenn mënu leen yóbbu leer na ma. Vive la jeunesse de CREM! Su ma waxee la jeunesse de CREM, dafa yaatu. Jeunesse bi, ce sont les femmes, les filles et les garçons. Filles yi mooy les tigresses, sama doom yii, les tigresses. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Yéen ba ngeen jàppee ba léegi bàyyiwu leen, et chaque fois yéen ngi di gën a wane seen détermination, seen pas-pas ak seen am jom. Góor ñi nag damay bañ a lim, mais mention spéciale à Jo Diémé. Jo Diémé, Jo Diémé, Jo, c'est un homme de terrain. Jo day def sans bruit ni tempête. Jo tey boo ko joxoon tey na ko xaalis a ngi nii nangam, mun a xaaral ma jël séddale diw ak diw ak diw mu am. C'est quelqu'un boo xamante ne engagement rek moo ko jàpp, fidélité rek moo ko jàpp. Moo tax dama koy remercier bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne lu ci jëm jub, ñu ngi koy gërëmee suñu borom. Lu si dëng nag, ngeen xam ne matadi la, doom man nit rek laa bu doon.